Frère, keroog moom maa la gis ngay coow ak gars yi fii nii si koñ bi, nu mu demee noonu bàyyi?
Waaye booy dañuy yabaate. Booy dañuy ëppal quoi. Booy man maa gis li ma gis, ñëw expliquer leen, booy di ma wedd.
Booy de loolu la, mais yow loo gis?
Mais immeuble sàkket, immeuble boo xam ne kaw ba suuf lépp sàkket la.
Sàkket loolu fa la nekk?
Mbuur, man maa ko gis nii biir Mbuur.
Mais nan la ñuy def pour nga yóbbu?
Non, yow foofu mënoo fa dem sa waay, foofu moom mënoo fa dem, wax dëgg Yàlla. Dafa xaw a ruqe quoi, moo tax.
Lu leer.
Dafa xaw a ruqe te xam nga mën a fa yóbboo rek mooy loolu noonu, xam nga rek.
Mais man mi ngay gis nii, est-ce que xam nga ne suma papa peinture na ba pare doog a tabax?
Peinture.
Waaw, ba pare doog a tabax immeuble bi. Mu ngi fii tout près pourtant.
Si.
De
Ay kéemaan la, mais xam nga rek gars yi da ngay wax des fois ñu lay weddi. Man mii sax weddi naa la, mais xam nga rek mooy loolu noonu quoi.
Mais waroo ma weddi.
Non, man weddi ma la sax benn ins, mais xam nga am na yoo xam ne tii dana neexut a gëm tamit. Mais xam nga rek àddina moom mooy loolu. Man ñun suñu kër, suñu wifi bi, code bi schéma la.
Sena.
Schéma da ngay tracé nii.
Mais man looloo ma jaaxal ko waa man. Mais doo ma ko rëddal fii nii ba.
Non, wifi bi instant yi tàkkul, instant yi tàkkul quoi, moo tax. Mais bu tàkkoon rek ma dugalal la code.
Mais mu ngi nii du laas bii.
Non, du boobu, du laas, suñu wifi du laas.
Yow, est-ce que xam nga ne ñun suñu courant ndox moo koy dawal?
Ndox?
Waaw.
Yow nag xam nga la moom xaw a métti si yow quoi. Dañuy waxtaan ma ak yow, mais da nga tayal la wax dëgg quoi. Yow da ngay tayal di wax dëgg.
Non, baal lu mel noonu.
Non, dañuy waxtaan, maa ngi lay wax samay vérité, yow yaa ngi wax say vérité, mais bu jékki-jékki di dugal yoo xam ne tamit bokk si.
Mais tamit soo ma weddee léegi ma ubbi robinet bi ñëw.
Non, balaa ngaa ubbi robinet.